Tudd Babacar Fall, taalibe Serigne Fallou Baye mu Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Fii mooy Touba Alonga Jannatu Nahim. Penc mi di penc mi nekk ci buntu kër Serigne Fallou Fall mu Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Li waral daje bi am fi nag mooy penc mi nga xam ne moo fi nekk di réservé bi, moom la chef de quartier yi dagg jaay ko, fas yéene ko def ay kër. Ku ñuy wax Thierno Ndiaye moom moo def loolu. Li waral woote bi nag, bi mu defee loolu ci mu ko jaay, indi fi suuf, fas yéene fee mool ngir fas yéene tabax. Te fii béréb la boo xam ne nekkul béréb boo xamante ne béréb bu ñuy war a joxe ay kër la di ko jaay. Loolu nag la ñuy taxaw gàntal loolu ngir du am. Moo loolu mooy sabab bi tax ñu woo leen fi tey ba ngeen ñëw teew fi.
Mu mel ni njëkkoon nañ fee tabax, lañ fi tabaxoon ngeen daanaka, lu waral loolu?
Waaw, liñ fi jëkkoon a def loolu yàgg na, ndax su ma juumul 2008 la woon ba léegi. Te jamono bi nga xamante ne ñoom defoon nañ loolu ba nga xam ne sëriñ bi jot na ci, woo Thierno mi nga xam ne moom mooy chef de quartier bi, waxtaan ci ak moom, xamal ko ni ko lii ab réservé la, nekkul lu ñu war a dagg ay kër di ko jaay. Thierno dafa gàntal waxi sëriñ bi. Sëriñ bi it nekk ku amuk dal, daal di ko fi bàyyi dem ci Alaaji Baara mi nga xam ne ci yooyu jamono moo fi nekkal Sëriñ Touba. Bi mu ko waxee Alaaji Baaraam Sëriñ Fàllu, Alaaji Baara laaj ko ndax am nga numéro Thierno moo def loola. Mu ne ko am naa ko. Mu laaj ko numéro bi, mu jox ko ko. Bi mu ko joxee numéro bi, mu woo Thierno ne ko na ñëw wuy si ko. Thierno ñëw wuy si Alaaji Baara. Ñëwee wuy si Alaaji Baara nag, Alaaji Baara ne ko Sëñ Fàllu mii kat dafee ñëw, nee na réserve bi nekk buntu këram ca penc mooma da ngeen koo dagg ay kër di ko jaay, ne maa leen ko sant, te loolu santuma leen ko. Mu génne ay kayit di ko won Alaaji Baara. Bi mu génnee kayit yi di ko won Alaaji Baara, Alaaji Baara da ko ne ay kayit waxuma ko, ndax lii yéen a gone yéen a koy def ak bëkk néeg di sàcc sama signature bi, sama tampon bi, sama kaase bi, di ko def di wax ne maa leen jox ndigal li te defuma ko. Penc moomee laa bëgg nga bàyyi ko fa ak ña fa dëkk, lu mujj tey bu fa sa tànk jamati. Cerno bàyyi ba génn moo sëriñ bi jóge foofa, mu ne sëriñ bi léegi dama bëggoon ñu waxtaan, ñaari terrain yi nga xam ne moo féeteeg sa kër buñ ko xaajee ñu bàyyee la ñaar yooya, te ñaar yi nga xam ne moo féete wetu sowu ga nga bàyyee ma ko. Sëriñ bi nag ne ko loolu duma ko def, ndax kat lii nga xam ne dama koy xeex askan wa fa dëkk moo tax ma di ko xeex, waaye du sama coobare bopp. Te yooyu jamono mu xam ne lam bëggoon mënta nekk, daa daal di bàyyi lépp ñu mettut a ñëw. Waaye ci biir loolu itam ndekete ñu ngi dox ci suuf ñoom di ko jaay, ba gis nga kiñ ko mujjee jaay nii moo fi sotti jalo suuf bi kay gis noonu.
Ñaata terrain lañ ci jaay?
Fi ñeenti terrain la woon, waaye ñaar yi moom leer nañ ne jaay nañ ko moom ba noppi, muy ñaar yi nga xam ne moo nekkoon pant yi te sëriñ bi joxe woon ndigal ñu daaneel ko. Léegi nag bi mu sottee suuf si nag ci la sëriñ bi wax Fallou Gueye ne ko nag comme ñii dañoo demoon ci Alaaji Baara wax ak moom ba Alaaji Baara waxoon ne nañ fi bàyyi penc mi, ñu ba ko fi, ñu jàpp ne ba nañ fi te ñoom bàyyiwuñ, kon ñu ngi dem di jaay. Léegi pant yi nga xam ne moo fi moom lañ fi jot a def, waxal taalibe yi ne leen bu ñu xëyee suba nañ fi ñëw. Ci la mu Fallou Gueye woo ma, woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo bokk sëriñ bi te ne féete Touba ak ñi nga xam ne ñooy waa koñ bi, ñu daje fi. Bañ fi dajee nag sëriñ bi joxe ndigal ne ginnaaw demee na noonu te ñu ngi doon wax ñoom ñu jàpp ne banañ te bawunu pant yi ñu fi jot def nañ ko dindi. Ci la sëriñ bi joxe ndigal li nag ñu daal di dindi pant yooyu.
Ndax boobaa léegi borom terrain bi ki ñu ko jaay jot na koy ñëw?
Waaw, am na ci koo xam ne ñëw na, muy ki fi jal suuf si. Keroog bi nga xam ne daane nañ pant yi, ki ñuy wax xabaan te mu nekk délégué quartier bi moo fi jëkk a ñëw. Bi mu ñëwee daal di nuyu sëriñ bi ba pare ne ko bi ngay def li da maa war a tàggu. Sëriñ bi xamal ko nag ne ko du ma la tàggu, ndax fii ba ñu koy xeex ba Alaaji Baar di ci jox ndigal gisuñu la woon, kon du ma fi def leen di la tàggu. Ci la dem Borom suuf si nga xam ne moom lañ jaay foofu ñëw fi, bi mu ñëwee ku amul dal la, ndax bi mu ñëwee dafa ñëw ba ci sëriñ bi su ko nuyu ko waxtaan ak moom, laaj ko ne ko man kat fee mën nañ ko jaay te damaa ñëw fekk ñu daaneel pant bi fi nekkoon, looloo ma jaaxal, moom laa doon laaj. Sëriñ bi xamal ko ne ko fii de biñ la koy jaay boo ko xoolee ni mel nga xam ne fii ab réservé la, nekkul fu ñuy dagg ay kër di ko jaay, ndax bu doon ne ay kër la ñuy dagg di ko jaay ñii fi dëkk ñoo la ko gën a soxla, kon bala nga cee jot ñoom ñu jënd ko. Kii la ko jaay bu la ko jaayee ne la kër la naafeq la, waaye yow mi ñu ko jaay itam laataa nga ko jënd bi nga xoolee ak ni ko nit ñi dëkkee wër ko ak ni ñu ko defaree nii, waroon ngaa laaj ñi fi dëkk ba xam fii ay kër la wala réservé la nga door ko jënd.
Ginnaaw pencum sëriñ bi lañ laaj ndax yëgal ngeen ko ki fi nekkal xalif général des mourides wala xalif général des mourides, ndax egg na coow li egg na ci Sëriñ Muntaxa wala?
Waaw, ci côté boobu sëriñ bi dem na fa. Foofu bëgguma ceen àddu sax ndax Sëriñ Fallou Gueye bi moo ci war a àddu, moo taxoon bëgguma cee àddu.
Incha Allah yéen fi mu toll nii concrètement lan ngeen bëgg dëgg dëgg daal?
Waaw, li ñu bëgg mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi di bëgg-bëggu askan wi, ndax Touba gi ñu dëkk nii kenn ku nekk xam na Touba ni muy màggee, ndax soo xoolee dëkk bi at bu nekk ni dëkk bi di yokkoo jéggi na dayoo, te it xew-xew diine yi fi am bëri na lool macha Allah, te it ay mbooloo ñoo fi daje. Léegi dëkk bi bu ñu jëlee réservé yi dagg leen ay kër joxe leen, ndax ñun diiti nañ am benn espace boo xamante ne dinañ mën a am benn air buy dugg ci biir dëkk bi bu xew-xewu diine yooyu dee am, wala ndax ñun bépp xew-xewu diine bu ñu war a am bu am ñu war ko amal dinañ am benn béréb boo xam ne dañ ko fa mën a amale. Ndax fii boo tey boo fi boo ko xaajoon ñeenti kër, kër gu nekk nekk onglet, ban dëkk nga dem wala ban réew nga dem gis plan boo xam ne dañoo taxawal ñeenti kër yu dëppaloo, kër gu nekk nekk onglet, foo ko gis rek xamal ne réserve la buñ dagg waaye doonu ti kër. Ca plan bu boo ko toppee doonu ci kër, réserve la buñ dagg def ko ay kër, kon loolu tegewul ci yoon. Léegi nag nga dagg ko mbedd yi nga xam ne moo war a dox ci diggante kër yi du mat sax 5 mètre, kon loolu day xat. Te Touba fii leer la leen ne faw lu demee ne ay oto vidange ak lu nekk lay dugg ci koñ yi, mbedd mu matul 5 mètre ndax oto buy wiire mën na faa dugg di tourner ci koñ bi di wiide ci kër yooyu, wala nit ñi dëkk ci koñ bi ñoom waruñoo soxla suuf di tabax wala xeer wala leneen, oto war faa mën a dugg indil leen ko. Te béréb bi ni mu mel nii fi mu toll ñi li ñu dagg nii penc mi buñ ko bàyyi woon ñoom ñu tabax ko, tey buñ ko tabaxee ñoom ñu sëkk seen kër yi mu gën a mu kawe, ku ci sa kër gën a suufee rek bu yàlla si tawee ci dee ngay dëkk, ndax fii béréb bu ndox la day taa ndox.
Man Fallou laa tudd, sant Mbengue, dëkk fii ci koñ bi depuis 27 at maa ngi ci koñ bi. Waaw, am na lu ma ci jot a xam yaakaar naa waaw. Muy nekk ñu nekk ci koñ bi dañoo am problème bu yaatu boo xam ne nii loolu jar na kilifa yi ko war a yëg ñëpp te nekkal fi Serigne Touba, te tey Serigne Touba ji ñor leen ñu yëg ko, ndax kenn ku nekk umpale woon ne Serigne Touba ku ko fi nekkal di doomam wala ngay sëtam ak seex yi nga xam ne ñoo fi nekk wër ko, gox ba nga nekk yaa fa war a taxawu Serigne Touba te njaboot ga fa nekk. Ba tax na loolu ku ne xam na ni ku bokk ci Cheikh Ibrahima Fall fa nga nekk yaa war a taxawu njaboot ga. Am na problème boo xam ne nag bu amee faaw ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba yëg ko, ndax liggéey lay doon boo xam ne nii bu amee gàllankoor dana jafe lijjanti, ndax koñ bi xam nga ni bu fekkee ne war nañoo am nañ jafe-jafe amuñu yaakaar yi dem faje ji ko fenn wala dem gisi ko kenn ku dul ki fi nekkal Serigne Touba wala ki fi nekk waa mbaa koo xam ne nii Serigne Touba defar na ko bàyyi ko fi ak njabootam nekk fi. Loolu moo tax koñ bi nag ak gox bi nga xam ne nag mooy Touba Ndiarème ak féewaloo am na ci goo xam ne nii gox boo ci dem buñ la waxee dëgg danañ la leeral féewaloo gu yaatu goo xam ne am na fi.
Mu mel ni problème mu suuf yi yàgg na fi.
Waaw, yàgg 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 na fi lool, ndax moo waral sax féewaloo gi, ndax dem na ba nga xam ne am na ci gox yoo xam ne boo fa duggee boo xoolee seen situation day mel ni sax bokkuñu diine wala bokkuñu Sëriñ Tuubaa, ndax am na ñoo xam ne duñ bokk sax benn jullikaay. La ko waral mooy dañuy dagg réservé di ko jaay te di woo ko am mbàkke mbàkke wala leneen, te mosuñoo dox ba fekk benn mbàkke mbàkke dëkk ci ab réservé. Te loolu bu amee bu waa koñ bay xeex loolu bañ tudd ci am mbàkke mbàkke Dañuy bàyyi, ndax am na ñoo xam ne ni warmaal nañ Sëriñ Tuubaa ba nga xam ni koo tudd na Mbàkke Mbàkke, lu ñu bëgg dañ koy def bàyyi. Waaye bu ñu demee ba ci biir, boo seetloo kay dëkkee loolee wala kay tabax loolee te koñ ba lay dëkk, bu ko defee nag mu tabax bokk moomeel ga, ñi nga xam ni ñoo doon xeex loola, ñaari kuréel la ñuy doon, dootuñu juboo. Te loolu lijjanti lay doon boo xam ne nii ka nga xam ne moo ne ca gox ba moo cee war a taxaw. Ba tax na loolu ki koy sabab, ma bëgg waa Touba Njaareem gépp amu yeewu te bu baax a baax ci ni loolu ki nga xam ne moo sabab loolu muy Thierno Ndiaye, fa mu nekk fa la nekk, defaluñu fa lenn loo xam ni war naa mën a tax mu féewale suñu njaboot. Ndax ñi nga xam ne ñooy suñuy waajur dañu fay ñaan Yàlla dëkk, buñ fi jógee bàyyi fi seen i doom, seen i doom bàyyi fi seen i sët. Te loolee nag buñ ñëwee fekk ak jubóo di ku ne ci diggante bi, loolee sax doonu bëgg-bëggu Serigne Touba. Loolu moo jokko tax Serigne bi taxaw ci lii ngir bëggu njabootu koñ bi féewaloo doon ñaari parti. Loolu suñ bëgg.
Voilà, yéen bu ngeen amoon artu ngeen def Thierno Ndiaye, lan lay doon?
Waaw, mooy que mu bàyyi ni muy doxale, ndax bokk na ci ni muy doxale, saa bu bëggee def dara indi ay menaces wala mu tegal la ni wala mu duural la wala mu sosal la jëmale ko ci sa diggante ak Serigne Touba. Te xam nga ne loolu du bëgg-bëgg murit, te bokk na ci li gën a gaaw a xoqatal am murit, nga tudd benn mbir moo xam ne day yàq digganteem ak Serigne Touba jëmale ko ci moom. Te nit dina àgg ci ñeme Yàlla foo xam ne nii jàmmaarloo ak moom du yomb, ndax bu eggee fekkente ni fa muy fa baar mën a yegg, yow mënoo faa yegg, doo jéem a jàmmaarloo ak moom. Waaw, te àgg na ci ñeme Yàlla foo xam ne nii waxal la ci Serigne Touba du dara ci moom. Waaye nag na leer murit yi ne lii mu wax jëmale ko ci Serigne Bara, ñu am xel ñëpp xam na ni loolu moom yenul maanaa. Kon nag ñëpp yeewoo ni waa Touba Njaareem gépp nañ ci bokk yeewoo ni lépp lu ñu mos a waxal ci Serigne Touba doonul loo xam ne nii dëgg la dëgg.
Kon daal bërëb bi du ngeen nangu kenn.
Déedéet, loolu moom incha Allahu taala duñ ko nangu, ndax wax na ci biir yoo xam ne dëkk bi ci ndigal lay dox. Ginnaaw ci ndigal lay dox nag, ndigal jóge na ci Serigne Bara, xamal ko ne ko fii bu ko kenn laal. Ginnaaw loolu mu wax dëgg la ci moom, nga xam ne fii kenn du ko laal. Moom nag dafa am ñaari stratégie yoo xam ne nii daf koy xeexee, muy bu làmbee ci kaw ba mu dëgër, muy dox ci suuf. Dégg ngeen ci kàddoom mu ni génn na fii, yoonam nekkatu ci, seet na ci. Léegi ñi nga xam ne ñoo ko jaayoon ak ñoo ko jëndoon, ñoo ngi nañ ko lijjanti en tant que koo xam ne dañ ne la yaay yilif koñ bi. Ginnaaw génn na ci nag, ñun duñ jàpp ne génn na ci, ndax yàgg na koo def ba pare du ci génn. Dana doxaat ci suuf, jaxase njaboot bi nga xam ne ñoo ne ci suuf. Loolu nag xamaguma am na, xamaguma amut, waaye maa ngi xamal njabootu koñ bi ne loolu bu fekkante ni nar na ko, nañu yeewu bu baax a baax, xam ni def na ko burul benn yoon, du ñaari yoon. Fu ñu ko jot a def fépp nag jaxasoo nañ ba féewaloo nekk ñaari parti. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax bu amee du doon jàmmi sëñ bi, ndax jàmmi sëñ bi mooy koñ bi nekk benn jàmmoo, ndax loolu mooy yitteem. Ndax bu fekkoon ne bëgg na nit ñi doon ñaari parti, bañ ko waxee ne ko jëlal ñaari pàkk yi féete ak yow, ñu jaay yoon ñaari pàkk yi, mu def loolu jàmm, jàmm ñooy, waaye jàmmu njaboot gi moo ko yitteel, moo tax mu lànk loolee.